صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bisimilah, barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi seetaan seen chaîne Khidma 28 TV, seen bi topp tànki sëriñ bi. Ñu ngi woy nag ba léegi di topp tànki sëriñ bi fii ci tund wi nga xam ne moo nekk Ndindi ak li ko wër. Xam ngeen ne biñ jógee Kokki Guy ñëw nañ Ndindi def fa waxtaan. Léegi nag ñu ngi fii ci Njigal. Bi ñëwee Njigal it fekk nañ fi sunu sëriñ, sëriñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Moutalla Mbàkke mu sëñ Moustapha Bassirou. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko fi tawfeex. Lii ñu ko fekkee rek mooy wargaru sëriñ, ñëw ci àll bi di bay di jàngale alxuraan. Loolu moom képp koo xam ne Mbàkke Mbàkke loolu moo war a doon sa sas. Ñu ko ci ñaanal Yàlla defal dëgëral ko te tax yokk taxawaayam bu baax a baax a baax, mu dem ba lépp lu mu soxla ci dëkk bi mu fekk ko fi. Ñi nga ànd nag ba léegi rek sëñ Mbàkke Madina Sylla mi nga xam ne moo ñuy yombalal yoon wi suñ tukki bi nga xam ne ñu ngi koy def ci tund wi. Waaye fii nag day dëkkam nag, ndax moom Njigal la way juróom bu jigéen nekk. Kon taarixu dëkk bi dana ci xam, sëñ mu njubu jigal mi nga xam ne moom la fi sëñ bi fekk si woon dana ko xam, waaye danañu mën a wax it ci dikku sëñ bi fii. Ñu ngi ci ànd ak sëñ Modou Diop nga xam ne moom Ndindi lañ ko fekk, moom it ànd ak ñoom ci tukki bi ba léegi. Tukki boo xam ne lépp yiw la, Yàlla ñu Yàlla defal yiw woowu ca boole koog jullit yëpp, boole koog taalibe yëpp. Sëñ Mbacke Madina, maa ngi lay jox kàddu kon nga wax ci li nga xam ci dëkk bi ak ñëw ak sëñ bi fii. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Mame Balla, ñoo ngi lay delloo nuyu baax te di la siyaar, di nuyu mbokk yi seetaan Khidma 28, di leen ndokkeel bu baax a baax, di rafetlu liggéey bu baax a baax itam. Ñoo ngi fii nag comme ni nga ko waxee rek ci Njigal, mu nekk ci bërëb yi Serigne Touba yi. Nekk bërëb boo xam ne bërëb bu ñu barkeel la. Ñoo ngi fii ci wetu jëbb ji nga xam ne moo fi tëdd, muy sëñ Mañibu Jigal. Bokkoon ci mag ñi nga xam ne àndoon nañu ak sëriñ bi. Wax nañ ne sax mooy ki njëkk a gëm sëriñ bi, ki njëkk a jébbalu ci moom. Danañ ci ñëw. Waaye buñ bëggee xam kan mooy sëñ Mañibu Jigal mi nga xam ne moom mooy borom dëkk bi, moom bokk na ci nit Yàlla yi nga xam ne sëñ borom dafa na leen tawfeex lool. Ñu bokk ci askan yi nga xam ne ràññee nañ leen itam ci ak mbaax. Muy sët ci sëñ Mokhtar Safura Camara, comme ni ñu ko waxee woon ci dëkk bi ñu bàyyi ko léegi muy Ndindi Guy. Ndax moom waajuram wu góor mooy Sayar Sisi Thiam, waajuram wu góor. Waajuram wu jigéen nag tudd Maram Xay Silla. Maram Xay Silla moomu maam Njaga maam Silla moo ko jur. Xaali Yaasin jur ko. Xaali Yaasin nag Masumul Fatma jur ko. Masumul Fatma Mokhtar Safura Camara di waajuram. Kon noonu la demee ci digg ma mbokk googu. Man mi nga xam ne maay wax ak yéen itam di bokk ci dëkk bi, ndax Ali Aminata mi nga xam ne mook Mañibu ñoo bokk benn baay, moo jur Banji, Banji jur Ale Jigal, mu jur sëñ Malick Fat Diop, mu jur sama waajur wu jigéen. Kon noonu lañ ci demee. Kon yaakaar naa dëkk bi war penc mi war naa ci mën a wax. Bu ko defee nag diggante sëriñ bi muy sëñ Mañibu ak sëñ Touba, jëlee naa ci sëñ Mbàkke Jigal, mu jële ci ku jële ci sëñ Xaadim Jigal, moom Seex Mat Jigal nga xam ne mooy doomi sëñ Mañibu mii. Mu wax ne li boole sëriñ bi ak Seex Mañibu dara nu wëla réew sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ak sëñ Taïba Dakar Ahmadou Ndoumbé Mar. Yàlla ate nag sëñ Mbàkke Mor Anta Sali war a ñëw ak ngan fii Taïba Dakar ci sëñ Ndoumbé Mar. Ni kon ni mu ko baaxoo defee, bi mu fooree ñëw nag, sëñ Taïba wax ko sëñ Mañibu ne ko damay am gan. Daal koy mel ni lu ko woo ca ngan ga. Bi mu demee ca ngan googu nag fekki sëñ Taïba Dakar ci bis boo xam ne sëñ Mor Anta Sali moo fay ñëw. Fekk sëñ Mor Anta Sali ànd naag ku tedd ki sëñ Tuubaa. Nee na bi ñu àndee, bi ñu ñëwee, ñu ngi nekk ci biir néeg bi, ñu defal ab yéen sëriñ bi mu nekk foofa yor ab téeram di jàng. Wax nañ ne keroog bi sëñ Mañibu mii ñëwee ba gis sëñ Tuubaa, dafa mel ni ku teqali ko ak sagoom.
Nee na daa di jug bàyyi sëñ Mor Anta Sali ak sëñ Modou Mar fan toog, ñëw ba ci wetu sëñ bi, daal ne ko jàpp ñaari loxoom. Daal ne bés ni ki tey day jébbal naa la sama bopp àdduna ak àlaaxira. Saa bu ñu tànk tekkee samay tànk yor ma ci paxu mbàmmeel, yaakaar ma fa kenn ku dul yow.
Est-ce que
Nee na keroog la jox sëñ boppam sëñ bi. Wax nañ ne keroog itam sëñ bi dafa loolu rëy na ci moom lool. Ba mel na ni buñ ko sañoon wax ne dana rëcc na ci wax jooju. Ndax boobu ndaw la lool ci saayir. Mu jébal ko boppam. Foofii kon fa la tàmbalee gis ak sëñ bi. Doyloo ko lool, jébal ko boppam. Ginnaaw loolu, ginnaaw jébal googu nag moo sabab sëñ bi ginnaaw loolu bi mu ñëwaat na Njigal gii ngir nemmiku wëllëre bi nga xam ne dox na diggam ak moom. Ndax ci biir njébal googu li koy firnde mooy am na dénkaane boo xam ne sëñ bi moo ko def. Way yoo xam ne sëñ bee ko def. Te it mel na ne ba mu koy def sëñ Mañibbu da koo joxoon addiya. Da koo yónnee addiya. Mu bind ko ca ne: wa aleykum salaam ayyuhal axu saalih wal murid naasih. Mbokk mu baax mi la ko tuddee. Kon Sëñ Tuubaa nag ku mu tuddee ku baax, jàpp naa ne ñëpp ku baax nga. Loolu rek doy na sëkk. Daf ko wax ne ko maa ngi lay delloo am nuyoo, yow mi nga xam ne yaay mbokk mu baax mi tey muridu naasih. Daal ne ko nag Mañibbu Jigal minal kibaari ja'alahu Allahu taala minal axyaar, di ñaan Yàlla suñu borom boole ko ci tànneef yi. Daal ne ko nag ba mu koy tontu ca addiya ja wala lettre bu ko yónnee woon, ne ko yaa ayyuhal muridu kun muttabia sunnata xayril xalqi la mubtadia. Ne ko yow murid bi, nekkal di topp sunna si yonante bi alayhi salaatu wasalaam, te bul topp mukk lu dul sunna si yonante bi, ndax topp bidaa amul njëriñ. Ne ko bul topp mukk bidaa. Daal ne ko nag alxayru kulluhu maha tibaahi wa sarru kulluhu maha ibtidaahi. Daal ne ko mboolem yiw yi àddina ak alaxira mi ngi ci topp sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mboolem ayu àddina ak alaxira itam nag mi ngi bàyyi sunna, topp leneen lu bokkut ak sunna. Daal ne ko wala takun multafital baraya in kunta musxilan ilal masaya. Nee na mu ne ko bul nekk nag mukk di gestu nit ñi, ndax nit ñi moom daanaka xamuñu fuñ jëm, te ku leen bàyyi xel doo dem fa nga jëm. Waaw, te bu mu koy wax booba yàgg na. Daan ne ko nag bu fekkee da ngaa bëgg àgg ci Yàlla moom, faaw nga bàyyi nit ñi ak li ci nit ñi lépp. Daal di koy dénk nag mu saxoo beru ak di xalaat Yàlla suñu borom ak di saxoo julli ak koor ak ni mu ko baaxoo dénkaane rek. Mooy wala simal uslata wa tafakkura wa zikri wa salaati wa tadabura. Kon loolu dañuy wan ne sëñ bi moom démbam ak tey ñooyam. Ndénkaan lii mu dénk Seex Mañibbu mii, ba mu ko koy dénk ndaw la ci saahir. Waaye boo xoolee waxi démb ak waxi tey ñoo dëppoo. Mos wax lenn lu weesu tënku ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, digle lu baax ak di ko tere. Loolu la ko dénkoon. Léegi nag li waral dikkug sëñ bi fii nag, loolu beneen histoire la. Mooy bi nga xamee ne sëriñ bi naar bi jaay na ko ab kaamil ci 3 dërëm. Mu doon wër, mu doon wut 3 dërëm yooyu. Yàlla ate mu jaar fii Njigal. Booba la ñëw fii Njigal. Bi mu ñëwee wax nañ ne am na fi ay fan. Ñi ne Darou Salaam la jógee yendu fi, gont fanaan di Taïba Ndaw. Loolu histoire wax nañ ko. Bi mu ñëwee itam wax nañ ne mboolem dëkk bi fekk fi lu am mbaam. Seex Ma Jigal, Seex Mañibbu jël mbaam moomee jëbal jox ko Sëñ Tuubaa. Mbaam moomee ba mu doxee ba Taïba Ndaw la ko jox benn doom, benn mbokkam mi Sëñ Masamba Asta, di doom bàjjanam. Moom la ko jox mbaam ma, dinañ àgg Taïba Ndaw incha Allah. Kon ñëw googu mooy ñëw Sëñ Tuubaa fii. Wax nañ ne it bi mu fi ñëwee sëñ Mañibbu fii la amoon tokkoorum ñambi ak daqaar ak yi ci aju. Nee na toggal na ko ab laax, wut am ci fay def ca. Bi sëñ bi ñëwee nag taajal ko sëñ bi, bi sëñ bi ñëwee dana ko day daqaar ga ca sa tokkoor ba de bu ñu mën a am ci fay la, ndax gis ñu lu ko gën a lew.
Est-ce que
Sëñ Mañibbu daal di tuur ci fay loola, daal dem ci tokkoor ba wut ci daqaar ja, defar ko ba mat ci fay, mu defal ko indi ko sëñ bi.
Macha Allah.
Sëñ bi jëfandikoo ca, waa ñoom ñëpp ñu barkeelu ca. Xam ne kon sëñ bi moom ak sàmm moom ak wegoom mi ngi ci lépp. Xam naa ne la ko Seex Ma Jigal jox lew na, waaye nag nee na ko daqaar ga ca sa tokkoor ba nga wut ci fay daal, gis ñu lu ko gën a lew moom, xamuñu lu ko gën a lew. Waaye itam wane ne borom bërëb bi itam ku Yàlla may la woon. Jamono bi fi sëñ Tuubaa ñëwee, ca waxtu woowu la ne ko day, xam naa ne day noon yi dana la soxla.
Noon yi.
Noon yi.
Noon yi, waaw.
Dana la sonal.
Waaw.
Ne ko waaw, li loolu koy junj. Ne ko nag buñ ci àggee, waaj nañ ba jekk. Ne ko daa ko nag mboolem fii fépp ay ngànnaay lañ fi suul ngir waajal sa jàmmaarloog noon yi.
Noon yooyu.
Waaw. Ne ko nag buñ ci àggee moom waaj nañ ba jekk, ay lii lépp ay maqdoom la ngir bu tubaab bi ñëwee rek ñu jàmmaarloog moom.
Jàmmaarloog moom.
Sëñ Tuubaa ne ko sikkuwul de. Waaye nag boobaa day walu dégéej la.
Kenn du dégg kàndang. Waaw, ne ko kenn du dégg kàndang la. Loolu ko Sëñ Tuubaa tontu. Kon kooku da lay wér ne kon kii ku Yàlla may la woon.
Dëgg la.
Nga gisee sëñ bi la xam ne faaw mu am leen teg tubaab bi. Mooy waroon jamono. Waaye la ko sëñ bi doon ne ko loolu sikkuur moom. Waaye nag boo bàyyi itam nag wala dégg la, kenn du dégg tànk kàndang. Yaakaar naa it noonu ma ko waxee woon, noonu la amee. Diggam ak sëñ bi wax nañ ne bàyyi ko fi ba tey dem Pataar ngir di fekk sëñ bi, di ko fekk foofa. Fekk na ko it Mbàkke Kajoor rek, foo sëñ bi nekk rek. Dana am na ci boo xam ne sax dafa ñëw, bi ñëwee ñu ne gan ak Mor Anta Sali ñëw na. Mu ne ah, xawma Mor Anta Sali waaye Amadou Modou Mbàkke mii dee ma fi indi.
Est-ce que
Daal ne ci néeg bi mu nekk moom boobu mag la lool sax. Waaye daal di jël ab tame di lay néeg bi nga xam ne ci la ku tedd ki nekk, ci la sëñ bi nekk, di ko lay, di ko liggéeyal. Ngir xam la liggéeyal Sëñ Tuubaa di jëriñ. Moom jëmm ji itam yaakaar naa mooy ki njëkk a tudde Sëñ Tuubaa doom.
Waaw, ci turu Xaadim.
Ci turu Muudu.
Ci turu Moodu.
Moodu. Xam nga Sëñ Tuubaa Muudu Sall la tuddoon.
Waaw, Moodu Sall.
Moodu Mbàkke. Ab taawam sëñ Seex Mat Jigal moom Sëñ Tuubaa la ko tuddee. Jébal ko ko. Yaakaar naa ñi ko njëkk a seex ci yoon itam bëriwul. Seex Mat Jigal moo jur Seex Mat Jigal itam bi mu ñëwaatee moo njëkk am doom tudde ko Xaadim, ginnaaw bi Sëñ Tuubaa am garaate Xaadim Rasuul.
Boobu laa dégg, waaw.
Kooku mooy doomi Seex Mat Jigal. Xaadim moom nag sëtu sëñ ma ñib mi la.
Sëtu sëñ ma ñib la.
Sëtu sëñ ma ñib la. Kon daal loolu xam naa ci tënk mooy li dox diggam ak sëriñ bi. Wér na ci histoire ne sëñ bi jaar na fi. Jaar fi sëñ bi ñëwoon nag, xam naa du weesu diggante bi.
Waaw.
Ndax dañu diggante Dakar gi ak barab bi.
Ak barab bi.
Fi la sëñ ma ñib bu noppaloo. Te fi mu noppaloo moo nekkoon këram. Te këram kon njort nañ ne fi la ko Sëñ Tuubaa di fekk.
Fa la koy fekk.
Kon diggante fii ak sëtu Sëñ Tuubaa bi moom.
Waaw.
Bir na ne fii Sëñ Tuubaa jaar na fi moom ci diggante bi. Kon nag ni nga ko waxee léegi rek, sëñ Xaadim a ngi fi, bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa. Loolu lépp mooy wane ne kon sëñ bi moom fu mas a jaar rek, faaw rek jeexe ji des fa. Itam ñëwaat na fi ay yoon yoo xam ne kóllëre gi mu doxal digganteem ak moom la. Niñ ko waxee léegi, bi nga xamee ne wàcc na liggéey, sëñ bi daa yebal Maam Thierno ak sëñ Massamba Diop Sam, ñoo ko doon taxawu si. Wax nañ ne biñ ko waajalee ba war koo dugal ci bërëb bi, bërëb bi dafa xel ndox moo xam ne mu yéeme la. Xel ne ndox mu bari. Ndox ma sax wax nañ ne Maam Thierno tàng na ci yët Sëñ Tuubaa. Waaye dëkk bi sax bu yàggu tonjaay mag yi dëkk bi amoon na ci yoo xam ne dañ ci ne dañ ko barkeeloo. Biñ ko waxee sëñ bi dañ ne ah, ma ñiibu de, ma ñiibu de dara jomb ko. Dara jomb ko. Waaw, kon moom ba daa bokk ci mag ñi nga xam ne daal ñu teel a xam sëñ bi la, teel ko nangul. Jébbal ko boppam, jébbal ko ak njabootam gépp. Mboolem mag yi ñi mu fi nekkaloon ñëpp itam noonu lañ toppoon ci ginnaaw sëñ bi. Seex Mat Jigal mooy seex bi njëkk ci turandoo Sëñ Tuubaa yi. Waaye mooy seex bi njëkk a fekk Sëñ Tuubaa yi ginnaaw bi sëñ bi ñibbee, wujjee boromam. Moo ko njëkk a fekk foofa. Loolu it xisa bu yaatu la boo xam ne xëy na du ci xaj, waaye mooy seex bi njëkk a fekk sëñ bi. Te sëñ bi moo ko xamaloon loolu. Ne ko yaa da ngaa bokk ci ñi nga xam ne yaa may njëkk a, da ngaa bokk ci ñi may wétali ëllëg. Waaw, ñi may wétali ëllëg ak daa di ubbi kiyam, may ko ci loo xam daal mayu ko woon kenn. Xëy na foofu dina nga egg. Waaye ku Yàlla defaloon tawfeex la ci diggam ak sëñ bi. Xëy na lépp itam moom lañ ko tuddee. Te waajuram bokk ci ñi njëkk a jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Ak yooyu yëpp daal moo tax Seex Mat Jigal moom itam ginnaaw bi ko Sëñ Tuubaa seexalee ba dëkk bi xat, bàyyi ko ne fi sañ ci Njigal Siggi Jaaj. Foofu la mottale woon ab liggéeyam. Foofu moom it foofu nekkoon na fa ab diir. Njigal Siggi Jaaj diggante Njaareem la ak Ndindi. Njigal Siggi Jaaj foofu it nekkoon na fa. Kon jërëjëf sëñ bi. Di la ñaanal bu baax ci liggéey bi. Yàlla na ko suñu borom gën a barkeel. Liggéey la boo xam ne topp jeexitu sëñ bi rek la. Sëñ Tuubaa ne ko ku liggéeyal da nga jariñu. Kon Yàlla na Yàlla gën a barkeel. Rawatina bërëb yi nga xam ne ñu bari xamuñu ko. Te ñu mat di nemmiku lañ. Ndax dañoo bokk ci yoon wi. Waaw.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر، هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.